Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waa Rent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waa Rent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax mobile de gone gannaaw Yoff bi dina fa jàkkaarloo ak Boursine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit. Te bés boobu la Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2. Tey le 25 juillet ci arène nationale, dina neex te dina yëngu.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare, am mbégte ak contentement jàkkaarloo waat ak yéen comme ni ñu koy defee saa su nekk. Ñu jëm ci bés bu am solo le 25 juillet, ànd ci ak waa Rent DKR. Comme ni ñu ko doon waxee temps yëpp nag, yaakaar naa ne jublu nañ instant bi ci liggéey bi. Ñu def 10 grands combats, combat yoo xamante ne bu ci nekk boo ko yóbboon Iba Mar Diop mu fees dell. Ñu boole leen def ko gala, nar ko yóbbu fële ci arène nationale le 25 juillet, incha allahu rabbi. Ñaar ñi nag dañ ci war a bëre, di Calme Ndour ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène Junior. Moo tax ñu ñëw dalal leen fii tey ci seen affiche, ñu war a waxtaane combat boobu noonu. Ku ci nekk nag nar nga fas yéene def sa morom. Am na loo xamante ne jot nañ ko waxante ci suuf, micro yi tàkk na, caméra yi tàkk na. Loolu laa bëgg ñu wax ko ci kaw, woo seeni supporters surtout, fexe feesal stade bi le 25 juillet. Bu ko defee làmb jëm kanam. Man jàkkaarloo wala boog sama droite, ma toog ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène Junior. Dama ko nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, borom Jurbel, borom Géejawaay ak Pikine.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, sant sama sëriñ suñu Mour Abdoulaye Fall Ndar, ñaan Yàlla suñu borom yokki leeram te taas ñu ci barkeem. Di nuyu sama sëriñ suñu Cheikh Bintou Fall, di nuyu sama mbokku géwél yëpp yëpp yëpp, di nuyu waa Jurbel yëpp, waa Géejawaay ak waa Jilaas, waa Ñaaxar, xam nga, di nuyu Sénégal yëpp wërngal këpp, di nuyu aussi waa Mbour, di leen nuyu waa Lutte TV, di nuyu aussi suma adversaire, maa ngi koy nuyu de passage, di nuyu ñëpp waal. Waaw, di ñaan Yàlla Sénégal jàmm yàgg fii ci barke Serap Fall.
Amin, amin. Kalma, maa ngi lay nuyu.
Waaw, bisimilah, asalaamaaleykum.
Kalma ci micro bi
ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur bu baax. Waaw, di sant waa Marfafa bu baax, di sant sama papa, di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko Yàlla xare aljana, di ñaanal samay nijaay ak sama grand yëpp, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Saad bu baax, di nuyu suñu xalif général Cheikh Aya, Yàlla yàggal ko fi, guddal ay fanam, du Cheikh Talibou Ya, doomu Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Di nuyu sama sëriñ nag Serif Elwali, doomu Cheikh bu Naana, doomu Cheikh Talibou Ya, doomu Cheikh na Saad Bouh, sama buntu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu mbokk Xaadir yëpp, murit yi, laayeen yi, tijaan yi, ñaseen yi yëpp, maa leen di nuyu bu baax. Waaw, di si woo ñëpp nag si combat bi, sama gars yëpp ñu ngi waaj bu baax, waaw.
Yéen a ngi waaj bu baax a baax.
Di waa Kër Massar nag, di leen nuyu bu baax a baax.
Waaw, léegi ñu ñëw ci combat bi. Yéen a ngi waaj bu baax, pare nga wala pare goo sa diggante ak ki nga xamante ne, comme ni ko Omar Diop waxee, moo të ndaw ñi. Beneen ndaw lañ ko joxaat nag, ndax fu mu jaar ak ndaw ñi, kuñ ko jox rek daf la freiné.
Non, instant bi moom ñun moom, man moom combat bi bu nekkoon tey gii pare naa. Combat bi bu nekkoon tey gii pare naa. Barke alquran, instant bi nii nii man yaakamte teel a libéré gars yi rek moo ma fi tey nii pour ma jëlaat beneen avance. Yàlla xam na loolu.
Dafa am fu mu jaar ak say morom de.
Non, am problème, wax naa ko, wax naa Déggoo li ma la, man du ma limousine.
Limousine.
Ak kan?
Buur Sine.
Du ma Buur Sine.
Du ñooñu kese kay, ñi mu daan kay du jeex.
Ak général Malika.
Du jeex.
Du ma ñooñu. Man Kalma Ndour la.
Booy lim kay fi ngay.
Waaw, man dang du ma ñooñu. Man Kalma Ndour la. Kii bu ñu jàppandee dina xam ne man bu ñu jàppandee dina xam ne man du Kalma Ndour, du limousine, du Buur Sine, du général Malika.
Lan moo la wutaleeg ñi mu daan?
Non, dara. Man dañoo bokkul rek, bëre yi dañoo bokkul rek. Ku nekk rek ak façon bi ngay bëreek nit ki. Comprendre ak façon bi nga bëgg làmb ji jëm.
Aywa, Eumeu Sène Junior, yaa ko déggal sa bopp. Ndaw ñi nga téye, est-ce que kii dana ci bokk?
Waaw, bokkuñu parce que tur yi bokkul, taxawaay yi bokkul, jëmm yi bokkul, waajur yi bokkul. Waaye yàlla na Yàlla suñu borom def mu ñëw jaar fi ay moromam jaar rek, incha allah, ci barki Serap Fall. Li ma la mun a xamal mooy man su ma wax bariwul, mais barki maam Serap Fall am nga combat.
Ah, am na combat, combat kay moom moo la gën a xam ne.
Ndam nag Yàlla suñu borom moo ko yor.
Waaw.
Dinañ ko dagaan sabal ko.
Mais man li ma lay wax moom.
May ma tuuti.
Dama koy wax chaque jour rek. Dama koy wax chaque jour. Am naa combat aw ma combat, mais fi ma teg sama bët du si yow. Yaa may dégg, yow champion nga, Bëre nga fi ay ndaanaan, mais fi ma teg sama bët di si yow, yow faxas jàll.
Faxas jàll.
Waaw, parce que man aw ma droit comme nekk fi sax di lewetoo jëmale suba, dama lay ñëw dal sa kaw.
Xeex.
Wóor na le man maa la gën a doon xale, ëpp la doole ñaari yoon. Du ma aw ma droit taxaw fii di lewetoo ak yow sa waay.
Ñi jàppoon na ñoo ko ëpp doole ñëpp. Buñ ñëwee.
Man de moo tax ma ne la du ma ñooñu. Façon ponkal bu nekk affronté naa ko si àll bi.
Parce que mbër la bu nga xamante ne moom combat bi mu gën a yàgg mu ciy gën a nekk.
Déggoo li ma la façon Por bu nekk la, poids bu ne affronté naa ko si àll bi.
Dawul xeet, dawul xare nag. Mais bii daa ànd ak dóor.
Ñu ko ëpp fuuf, ñu ko ëpp doole 100 000 yoon.
Bii dafa ànd ak dóor. Boobu amul dóor, bii dafa ànd ak dóor.
Non, man li ma la mën a wax daal, kii prib dip moo ko fi téye.
Wax ko ko.
Non, dégg na ko.
Xool ko ci bët.
Prib dip kii wala ma kii si moom.
Xool ko ci bët.
Eumeu Sène Junior, prib dip moo ko tere mu àgg suuf.
Teel micro bi nga wax ko.
Barke alquraanu karim.
Xoolal regard bi.
Prib dip.
Jëlal regard bi.
Waaw, loolu noonu yëpp.
Tyson leen yar.
Loolu noonu yëpp, xam nga tey jii waxu doomu aadama la. Wala prib dip wala lii mooy am wala lee mooy am, mais suñu borom noppi na. Mais man su ma wax mooy musuma bëre làmb ñu jéppi ma te ñaanuma ko yàlla. Ndam nag yàlla suñu borom moo ko
Kon nga xam ne làmb ji day neex sa waay. Mosoo bëri làmb ñu jéppi la. Làmb ji day neex.
Waaw, yow kenn musu laa jéppi nag, moom it kenn musu ko jéppi.
Làmb ji day neex. Te bul yaakaar ne combat bi dina yomb. Yaa ngi naan ay chaque jour maa ngi dégg say wax nga naan Calme Ndour dama koy def lii, dama koy def lu neex def ma, mais xam naa ne si suuf nga jëm, dama lay daan si kàttanu yàlla.
Xam nga yàlla suñu borom dafa maa def nit bu nga xamante ni lépp lu may wax dama koy assumer. Ba tey kenn tëgguma si benn micro ma ne Calme Ndour nii wala Calme Ndour naa. Sama wax xam nga lan la, làmb la, mais bu bis baa dina xam ne am na combat. Su ma la waxoon leneen dama naan la Calme Ndour ba nga ne ma.
Mais
ma ne la temps.
Man bi ma jëlee sa combat, bi ma jëlee sa avance laa xam ne am naa combat, mais dama la bëgg a wax lu leer. Lu leer.
Mais yow tamit est-ce que xam nga Calme Ndour bu baax? Parce que gaynde la wane boppam ci bëri simple bi.
Champion la, ku déggagul mu ñëw champion nga. Képp ku déggagul mu ñëw rek. Champion nga, mais loolu.
Bëri ak ku déggagul.
Man tagguma sama bopp, jaay ma sama bopp, aw ma habitude bi. Ay donga lan rek yu xeebu nag. Waaw, mais yàgg naa bëri koo xam ne mosul dégg mu ñël, ma déggloo ko mu ñël.
Mais te bëri ku déggagul mu jël da am pression.
Non, man awma ci jafe-jafe boobu. Parce que man tamit xam naa bu neex bi, xam naa bu naqari bi. Ñam naa def Ñam naa ndam, ñam naa ku, ñam naa dóore ku.
Waaw, ñaari xam nga lu muy saf.
Yaa may dégg? Kaw su may bëre ak moom ñu jebu ko. Kooku may bëre ak moom ñu jebu ko.
Ba mar.
Waaw. Li mun a am daal mooy yàlla suñu borom noppi na bu yàgg te barki.
Man daal li ma mën a wax, li nga mën a wax.
Jour lamb ji dina xam ne am na bés.
Déggoo li ma sa waay.
Barki Cheikh Fall, ndam nag yàlla Dañuy ñaan yàlla suñu borom mu defal ñu ndam ci barki Cheikh Fall. Mais li ma la mun a xamal mooy am nga lamb.
Bi ma jëlee
Waaw.
Barki Cheikh Fall.
Bi ma jëlee sa avance laa xam ne am naa làmb. Yaa may dégg? Mais pour te dire vrai, man comme combat yi ngay bëri, man taluma ko. Ay néew fii bëree fii lewetoo jëmale suba, taluma ko. Sama waa dëkk fu ñu jóge dafa sori. Kon awma droit nekk fii di lewetoo jëmale. Dama leen war a teel a libéré. Dama leen a war a teel a libéré, ñu dem seen yoon. Waaw, kon yow mi taxaw ma kii mooy loolu.
Xool ko ci bët, tontu moo ngeen xoolante.
Wax dëgg yàlla, waxu mbër la, taxaw maa jóg te maa ngi yow ñuy bëri. Yéeg jàllagoo ci keneen.
Baax na.
Yàlla suñu borom moo xam liy xew suba. Taxuma laa jóg, taxuma maa jóg. Le jour bi bu fekkee ne da ngay tàkk, damay tàkk. Choc la pam, ñaari oto yu daja la.
Waaw, kon dee na. Kon xoolal, làmb ji jeex na sa waay.
Lamb ji Lamb ji jeexagul ndax ñëwagul.
Lamb ma tànk ginnaaw. Man bugguma tànk ginnaaw. Pour mu leer rek.
Lamb ji jeexagul ndax ñëwagul.
Pour mu leer.
Lamb ji jeexagul.
Non, jeex na, parce que da nga ne dañuy daje. Bu ñu dajee rek jël am na.
Yàlla nga am ndam, yàlla nga daanu.
Bu ñu dajee mooy jël am na, mooy daan naa la bu yàgg sa waay.
Kii ban différence la am ak Limousine?
Moog limousine, limousine moo ko sut. Ñoom ñaar méngoowuñ.
Teel micro bi.
Méngoowuñ ci bëre, ci bëre tollu ay naataangoo lañ ci bëre. Mais limousine moo ko sut, limousine moo gën a xor.
Ay naataangoo lañ ci Ah.
Waaw, mais kii nag moo gën a, nu mu tuddati, moo gën a coriace ci mbapat bi quoi.
Ci mbapat bi.
Waaw.
Kon laaj na nga contact bu bari lu bari.
Non, man anytime bul wari loolu, chaque jour ci laa nekk. Maa ngi contact.
Ban différence La ban différence la am ak Kaw Cissé boobu, Kaw Cissé?
Non, Kaw Cissé c'est obsessionnel. Kooku bi ma ko jëlee sax ñëpp dañ ne du ma ci génn. Waaw, mais man tout le temps loolu laa gën a yittewoo. Làmb joo xamante ni gars yi dañ naan la yiw sa waay mooy loolu.
Mais
nga ñëw woon sa bopp.
Mais bii moom doo si génne de.
Loolu yàlla moo
Bii moom lu leen si génne moom, lu leen si dugal. Kii bi visa moo ko si dugal rek, dafa bëgg a voyager rek moo ko tax mu jël combat. Mais yàlla xam na ne Non,
Da laa jël da laa jël pour duma la daan la. Visa kese, visa kay da ngay dem Yow.
pour duma kan daanoo. Non,
war a duma.
Xam nga lu muy
Kii dafa bëgg a tukki. Moo ko dugal si man.
Daa bëgg a fàq.
Daa bëgg a fàq tukki. C'est que dafa am ne daa am ay combat yu mu jaar échoué foofu. Bii nag bii mooy laasam.
su ma Yàlla suñu borom bu dogaloon mu mën a tukki tey tey bu ñëwaat le 26 ñu bëri seen kii parce que Serap Fall dama ko def lu wér nga wax. Dama bëgg a tukki.
Bugg a tukki moo la dugal si man.
Non, dëgg ma wax la, xam nga Xam nga ne kon maa ngi yow bokkuñ ci làmb.
Bu soobee yàlla naa la daan.
Xam nga ne kon maa ngi yow bokkuñ ci làmb. Loolu kon leer na la.
Tey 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 tey, Yàlla suñu borom bu ma dogaloon, barki Modou Mbaye Djili, ma am visa, ma dem tukki ba le 26 ma ñibbisi.
Déggoo li ma la wax, loolu yow la rek, mais dama la ne.
Waaw, dama lay wax, damay dëggal li nga wax.
Tukki.
Le 25.
Moo tax nga jël sama avance.
Li ngay wax nii.
Da nga amul paas.
Li ngay wax nii.
Ñu jox la avance.
Li ngay wax nii, li ngay wax nii, dama koy
Fan la bëgg a dem, France wala États-Unis?
Maroc la bëgg a dem.
Xaw ma daal ne Fu ma bëgg a dem.
Maroc la bëggoon a dem.
Calme Ndour.
Maroc la bëggoon déposé na ñaari Maroc ak Turquie.
Xam nga tey jii
Ajal Maroc daa déposé.
Xam nga xam nga
Moo déposé Maroc, xam nga ne amul loolu. Da ngay dem rek mu dem ay day déposé ay visa Maroc.
Xam nga Xam nga doomu aadama, man moom li ma xam ci moom, li ma xam ci moom.
Boo ko jegee.
Waxal li ma xam ci yow.
Aw ma jot taxaw di ko wax parce que loolu intéressé wu ma ci moom. Man li ma intéressé ci yow mooy ma jàpp la, daan la.
Non, doo ma.
Mais su sa vie privée, never lijjanti wu ma ko. Man li may def ba fighting suma life, jéem a génn wala dara, non, loolu intéressé wu la. Xam lu intéressé man ak yow prix.
Dip ma daal.
Xaw ma luy dip, xaw ma luy leen, mais barki Seera Fall am nga combat. Never bul war.
Man am naa ko Loolu ay am nga combat, loolu ay waxatuñ ko sawaay yi. Man li ma la wax, le 25 na nga waaj gunge si ma plateau, félicité ma, dem sa yoon, loolu rek la.
Ko ndam bi bu fekkee maanaam combat bi, yow ci lan nga ko bëggee? Xeex xeex bu metti.
Nu mu ko bëggee, nee na dama am combat.
Waaw.
Na ko assumé.
Waaw, moom Moom dina assumé.
Man assumé naa. Bu dee xeex.
Waaw.
Daakuma xeex.
Pare nga.
Bu dee bëre.
Waaw.
Daakuma bëre. Bu dee doole, ëpp ma doole.
Ku ëpp yooyu yëpp?
Déggoo li ma la xanaa, maa ko ëpp loolu yëpp.
Doole.
Doole.
Xeex.
Mën a bëre.
Ak
xeex yëpp. Man fu mu ma woo daal ma wuyu ko, pour te dire vrai.
Ku ëpp gàllaaj?
Moom ma ëpp gàllaaj, na jël.
Waaw, am na mystique nag.
Na jël.
Nii.
Na jël.
Mu mel ni ko.
Non, na jël.
Xutba nii.
Xëñ na yàlla Xëñ na yàlla suñu borom daa dogal mu am meneen mag mu ko yàpp pour mu wàññi ay waxam, mais vidéo yaa ngi fi, nee na moom ëpp doole.
Na jël lépp. Déedéet.
Moom ëpp gàllaaj.
Nee na jël, bàyyi ma jël, ma koy mu jël lépp rek, na jël lépp. Non, jëlal lépp rek, jëlal mystique bi yëpp. Man bàyyi ma jël doole ak mën a bëre bi ak lépp.
xam nga Xam nga tey jii góor yàlla ñu ngi lay nawee ci tout le temps say wax doo si dellu gannaaw. Dañoo jàkkaarloo man ak yow, nga ne mooy yaa ma ëpp doole, yaa ma dàq bëre, yaa ma ëpp gàllaaj. Te man li ma doon wax jour boobu, le jour li ma doon wax ba tey jii ci laa nekk. Barki Seera Fall am nga combat. Aw ma leneen lu may
Bul waxati ne am nga combat. Combat bi am nañ ko ba pare, mais dama la ne, pour dire vrai, man dama lay daan, Eumeu Sène Junior.
Ayo, kon nañ yónni yàgg.
Loolu loolu kay.
Fi ma Man dama lay wax.
Am nga combat pour ma noppi la ko wax, xanaa nga gas sa bopp dugg suuf si, mais saa soo toll da nga koy dégg.
Ayo, kon nañ yónni yàgg ba xam fan la wànnante mujjee ki gëtëm.
Leer na.
Dinañ am yeneen liggéey yu bare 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 yu war a seqaat ak yéen, incha allahu rabbi. War say mbokk nag, ndax stade dañoo bëgg mbooloo mu bari comme bi passé ni nga defoon. Bi passé moom andi woon nga mbooloo moom sa combat kii Bour Sine, yokk ko nag ndax rent DKR ñëw na dal seen kaw. Bisimilah.
Waaye de Damay ñaan Sénégal jàmm yàgg fii.
Xool say mbokk.
May ñaanal ñëpp, di ñaanal suma adversaire aussi jàmm ba le jour ji, mais bu passé le jour ji nag, après sama yoon nekkatu si moom. Xam nga.
Nekk si man sa waay ay julli lañ na foofu.
Non, job yi mu lay job kii yooyu lay wax.
Non.
Sëf yeeg yooyu.
Waaw, na ma bàyyi ma wax tuuti. Xam nga, may woo waa Diourbel yëpp, di woo waa Géejawaay, xam nga, di woo suma xarit, suma papa Xaadim Samb ci combat bi pour mu jàpp si bu baax a baax comme nu mu ko naan defee. May wax suma mag jigéen ñi ñu ñaan ma paka ñu ñaanal ma paka ñoom ñooy suma gàllaaj. Xam nga, sumay ñaari waajur nekk ñu fi. Man di ñaanal yàlla suñu borom xareel àjjana ci barki Serap Fall, mais au moins dul suma ay mag yu jigéen ak suma ay grand frère, may sàkku si ñoom ñaan bu baax a baax a baax. Di ñaan suma mbokk Baay Faal yëpp ñu defal ma ay tawféex ak taysiir. Xam nga, di nuyu Soxna May Fall, xam nga, ibnu sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, xam nga, ma koy ñaanal yàlla suñu borom bàyyi ko fi te yàggal taxawaayam. Di nuyu borom këram Sidi Diop, di nuyu waa Géejawaay, waa mbaar mi, xam nga, waa pénc mi, xam nga, di nuyu waa juboo jaxaay, bàyyuma kenn, waa Mbuur suma dëkku yaay, xam nga, maa ngi nuyu ñëpp ñëpp, waa Réfane aussi tamit fàttewuma leen, di nuyu ñëpp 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 ñëpp, di wax ne xam nga nañ ñëw jàppale seen doom, seen xarit, seen donga. Yàlla suñu borom defal ñu ndam ci kaw Calme Ndour. May nuyu ñaar ñi ma àndal, muy Vie, xam nga, ak Sadaaru suma xarit. Vie moom suma goro la. Xam nga, may wax waa école de lutte Mor Fadam ne leen combat bi seen combat la, ngeen gën si jàpp, incha allah. Yàlla suñu borom defal ñu ndam ci barki Serap Fall. Le reste moom lépp ñu bàyyi ko ci loxo yàlla.
Jaajëf, jaajëf.
Jour ba incha allah, yàlla suñu borom jox nañu fit, jox ñu jom, duñ def lu ñu kenn du jéppee, incha allah. Ndam nag yàlla moo ko yor, ñu ngi koy dagaan bu baax a baax a baax a baax.
Merci.
Te ñoo ngi ci.
Jërëjëf. Ayo Calme Ndour.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, di nuyu ñëpp, waa di ziar ñëpp, di woo suñu waa dëkk, waa Mar Fafako, waa Marloj, waa Île du Saloum yëpp maa ngi leen di woo, waa arrondissement Fimela, di suñu woo suñu maire bi Karim Sène.
Xam nga, ak waa Marloj aussi, ak waa Mar Fafako, ñoom Ousmane, sama grand yi nekk foofu, ñoom Faali, xam nga, ñoom El Hadj, ñoom Ndig Fall, sama grand bi Kër Massar, si Kër Massar, maa ngi koy woo si combat bi, di ko naan mu jàpp si bu baax comme ni nga ko daan jàppee chaque jour. Waa Kër Massar maa ngi leen di woo bu baax, ñoom Sayer, ñoom Seydou, xam nga, ñoom Modli, ñoom Papis, xam nga, maa ngi leen di woo bu baax, mafia bi yëpp maa ngi leen di woo parce que dañoo sonn si man ak sama copain bi may àndal Ibrahima, xam nga, muy nit koo xamante ne maa moom yàgg nañ, du tey, démb la woon. Xam nga, di si nuyu Père Alain, maa ngi koy nuyu bu baax, sama papa la. Maa ngi nuyu ñëpp, xam nga, di nuyu maman Ndeye Marème Fofana, xam nga, di ko woo si combat bi mu jàpp si bu baax comme nu mu ko daan defee. Xam nga, di woo zoo technique, xam nga, sooku moom sama grand jantal grand la, maa ngi koy nuyu bu baax.
Mooy dégg naa moom mooy borom drapeau.
Waaw, moom lañ tuddee drapeau, maa ngi koy nuyu bu baax au passage aussi. Waaw, maa ngi koy saa yi noppi ma pare.
Zoo technique nag na nga jàppale ñaari mbër yëpp. Ku ci ku ci nekk na nga ko jëndal deux blocs.
Non, Zo amul problème boobu Waaw, Zo amul problème boobu, maa ngi koy nuyu bu baax, di woo, di nuyu jabaram. Waaw, demal.
Da ngay ñaan bala moom bu ko
Waaw, may ma. Waaw, maa ngi nuyu Fatima di jabaram aussi, maa ngi koy nuyu bu baax. Abi, waaw, non, kooku ñaareel la. Di nuyu Abi awom bi, sama cousine la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Xam nga, di ñoom Babou, xam nga, di woo waa Macha Allah TV yëpp, maa ngi leen nuyu bu baax. Di leen woo si combat bi ñoom ñëpp. Waaw, xam nga rek, di ma si bàyyi nag, di ma si taay, di si woo waa Tëngéej, parce que dañuy sonn sama combat, ñoom Sukay, xam nga, ñoom Assane Faye, xam nga, dañuy sonn sama combat. Xam nga rek, di si woo waa Kër Massar, waa Mbour bu baax, waa Ngunjaan, xam nga, maa ngi ñoom Assane, sama xarit la, mu ngi dëkk ba Ngunjaan, maa ngi koy woo si combat bi comme nu mu ko daan defee rek, mu jàpp si bu baax a baax, def lépp lu si war si combat bi rek mu def ko, incha Allahu rabbi.
Xam nga, may ñaanal suma waa écurie mbaytin guy gi, képp ku fa am combat safara bu Siteu, Yàlla suñu borom defal leen dem. May wax Adama Maram ne comme ni mu ko doon defee rek, xam nga, jëndaat ka jëlaat kaar yi teg ci, xam nga, gaa yëpp yéeg, incha Allah, ñëwee saat ñu yëngal ba mu neex, xam nga, amaan ndam ñibbisiwaat géej waay, incha Allah. Di nuyu aussi waa ginnaaw raay, suma waa kër maam Jibi Fay bi grand, maa lay siyaar bu baax a baax, amal jàmm yàq sa soxna benn Diop. One love man.
Kon ne.
Waaw, léegi xam nga, di si ñaanal wa suñu waa écrit, xam nga, di si ñaanal sama grand Boy Niang, xam nga, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam si combat bi mu jublu, ñoom Zambala, ñoom ordinateur yi, maa ngi leen nuyu bu baax, xam nga, di leen jaajëfal, di kontaan si ñoom, di ñaan gis naa nu ñu may jàppale si contact yi ak entraînement yëpp, rang muy gaaw.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax mobile de gone gannaaw Yoff bi dina fa jàkkaarloo ak Boursine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kol bu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit. Te bés boobu la Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2 ci le 25 juillet ci arène nationale. Dina neex te dina yëngu.